Man Gueye Para, ku ma xamul dégg mu, je n'ai jamais serré la main à Ousmane Sonko. Te pourtant fu ne laay dem ci àdduna bi, fu ne. Barki Demba Ndiaye, président Emmanuel Macron daf maa woo ba France, def ma invité d'honneur am. Ma nekk fa avec le premier ministre ci cadre li may yëngu muy les tirailleurs sénégalais. Donc nekkuñu nit ñoo xamante ne dañuy xëccoo, assoiffé de pouvoir. Macky Sall, 14 ans laa def ak moom. Ba ma demee ba xam ne nekkul ci yoon bu baax, nekkul ci yoon, nekkul ci yoonu de 2019 à nos jours, man maa ngi ci Pastef les patriotes. Xëccoowu ma nag ay position wala déedéet. Ñun dafa am benn philosophie boo xam ne moom la ñu gëm, muy philosophie boo xam ne Pastef démb, ku fi ñëw tey démb gis nga fi façon catégorie d'âge bu nekk. Lii ci xolu sénégalais yi, il faut que ñu accepte. Gis nga àdduna, ki gën a sonn ci àdduna mooy ki gis dina fang sans borom jël ko dugal ko ci biir xolu sénégalais yi, nga ne lii mënta nekk. Boo tëddee da ngay sonn. Sonko boo bëggee tey chaque jour nit ñi ñii booy fii yëpp kenn nelawul. Ñun ñii démb ba 23h30, 1h du matin, maa ngi waxtaan ak patriotes yi, maa ngi waxtaan ak patriotes yi di xool ñu mobiliser. Am na boo Modou Gueye yëpp na otom ba mu fees ak ay lekk ki jus pour préparer ñëw fekk Pastef fi, patriotes yi fi nekk, mu jox leen ko. Toog kooku xamul sax Ousmane Sonko. Bërki démb Babacar Diassène bu Global Travel, ku ne gis nga li nga xam ne moom la fi def. Koo xam ne patriotisme da koo donn, ndax papaam ba bi muy faatu nekk ci lalu sukuraat, jour élection législative la papaam gaañu, mi ngi naan Sonko gi bàcc gaa yi de pa ci sukuraat. Kon nga xam ne loolu mooy bëgg sa xol. Kon xanaa kii kañ dafa doon patriotisme. Te mën naa la génneel des milliers de Babacar Diassène yoo xamante ne tey seen xol dara nekk ci lu dul bëgg Pastef. Mooy dégg naa kilifa gu wax démb, parce que Sonko c'est pas un complexe. Sonko nekkul ci ay affaire comploté yooyu. Sonko buy wax day wax ak askan wi, parce que xam na ne ñii ñoo ñu fal wi jaay ñu projet. Projet boobu ci synergie boobu la ñu nekk ba léegi. Mbir mi ne fi nekkoon lu ba alal ji ñu réew lépp dafa leer. Ñun kenn mënuñoo nax. Sonko maa ko mag fuuf, maa mag Jomaay. Doy patriote boo ñëwee si man da ngay gaare. Ñun xamuñu lu dul liggéey, suñu réew rek la ñu xam. Kon bu Sonko bu ñu ñëwee libéré toog nekk dans nos coins te waruñu wax ci réew mi, wax du dëgg, dañoo bokk ci. Wax na ci alliés yi, te man bu doon sama sago sax nga Benno Bokk Yaakaar, bokk naa ci ñi nga xam ne maa njëkk a taxaw fii di kii di Babacar Touré Kewoulo, ne leen dañoo war a benn allié nga demal sa bopp, war ngaa mën a génn jël say responsabilité dem, ndax c'est des alliés yoo xam ne yow allié boo xam ne ñi ma am ci militants yi mënuñu feeral feesal terrain basket. Yooyu allié lañu. Allié yooyu li mu dund ci injustice fii ba ak fi mu àgg, ñun ñu dofuñu. Ñun li tax ñu topp ko du caaxaan, li tax ñu topp ko du ay caaxaan. Dañoo gis koo xam ne impôt et domaine la commencé di souffrir, di trembler, di trembler. Mais man maa toog ak benn kilifa gu mag, mu ne ma: Gueye Para, maa toog ak Ousmane Sonko impôt et domaine, yëkkati 5 millions teg ko ci taabal ji, parce que sama amoon dossier boo xam ne def na 4 ans mënu ma ci jot, Sonko liggéeyal ma ko, boo xam ne mi ngi ci kilifa, amaana sax mi ngi may dégg. Ñu ne déeta waay, Sonko li mu jub, li mu daj ci injustice fii au Sénégal, amul benn leader politique boo xam ne mën ngeen ko def. Non, loolu mënta ñàkk, parce que lu sotti am borom. Mënuñu ko tàggaleeg Jomaay, parce que moom moo créé Jomaay ci politique. Bu ñu waxantee dëgg, Sonko moo créé Jomaay ci wet. Man Gueye Para, bu ma joxoon ñoon tey jii, je suis le président de tous les Sénégalais. Li may ñaaw ñaaw, kon tey maay wax ne ginaar sax buñ ko jëloon ne moom la ñuy voté, danañ am président au poulet. Donc Sonko fi ñu tolloon ci nit ñi, ku mu ne yow la, yow moo fal président, moo fal député, moo fal maire, te élection yii di ñëw dana falaat ay maire. Plom ëpp fi gënu fi rafet. Xam lu tax ñu topp ko? Jub, jubal, jubanti. Damaa dem ba France, sol sama costume rafet, di jàkkaarloog président Emmanuel Macron, mu serré ma la main. Mais xam nga journaliste français ma bett, comme man xaw ma jub, jubal, jubanti, mënu ma ko décrire en français. Ma ne ko justice, justice, justice pendant trois fois et dans toutes ses formes. Tubaab yi reetaan. Tu as vu? Donc ñun li tax ñu fal Sonko, topp ko, wallaay day jubbanti. Su mu ne nii Sénégal dafa toll ci yoonu jubbanti, dafa nekk réew mu dëng, dëngaat, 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 mu yor nag dëng te feer nag. Boo ko bëggee jubbanti, da nga koy tàngal ba mu tàng jër, teg ko ci enclume, di ko fëgg, di ko fëgg, di ko fëgg. Ñun foofu lañ toll. Gis ñoo xam ne danañ la bëgg, di nga ci gis ñoo xam ne danañ la baax, di nga ci gis secteur boo xamante ne ah ñii seen affaire doo ko defar. Justice bi ay nit lañu, c'est des justiciables. Justice nit la, la ñuy am di ci appliquer. Bu déconné dañ ko war a jàpp juge ko. Magistrat bu defee lu mu warul def, dañ koy jàpp juge ko. Kon justice, Sonko moomu ko, Diomaye moomu ko, keneen moomu ko. La justice est rendue au nom du peuple. Du loolu la ñu wax. Soxlawul sa autorisation, ñëwal rek nga woote samp dem Sénégal, dem Dakar baas ñu ñëw nga ne le 19 damay woote, woote leen.
Nañu woote parc ngeen ñëw def ni ñu def, ñu ñëw nettoyer si, raxas ba mu set, lem ba mu nice, après delluwaat suñu kër, nekk nag don de soi. Ginnaaw suba bu Sonko waxoon fii ne ñëw leen ngeen ñëw, kenn ku ne ma gëm ci parti bi mooy Waly Diouf Bodiang. Dama koy rendre hommage encore une fois, ndax bu mu méttee ñun moom rek la ñu gis, bu mu ñàngee moom rek la ñu gis. Waly Diouf Bodiang dafa am naaw Sonko fi may waxee nii ci parti bi, parce que Diomaye moom bokkatul ci parti bi. Diomaye bon bokk na ci parti bi dootoo, mais c'est un président de la République. Bu ma nee bokkul ci parti bi, instance du parti bi génn na ci, membre simple, mais bokkatul ci Pastef les patriotes, parce que moom laa gis ne alors lu ñu soxla ci parti bi mi ngi koy évoluer di koy may ñaan jeunes ñi nag nañu ànd ak seen détermination, nañu ànd ak seen gëm, nañu bouchonné seen nopp, parce que ñun kenn mënuñu détourner. Di ngeen dégg façon nit bu nekk Sonko luñ ko waxul, luñ ci focus. Dañu toll ci doxal, dañu toll ci liggéey, dañu toll ci du jubal, dañu toll ci doxal pour le Sénégal. Et puis nag ma wax leen benn particularité bu ci nekk: Sonko du style Sénégal rek, ndax l'image de Sonko bu ñu demee ba en France koñ Sonko du Sénégal, Sonko est devenu international. Donc l'histoire bi nga xamante ne mooy ñi nga xam ne ñooy jéem a ba diaboliser, ñii daw nañu, sàcc yu mag yi daw nañu. Di nga ñëw lan moo tax ku mën ñëwal. Li mu wax ci Macky Sall dëgg la. Man Macky c'était mon ami, dama koy conjuguer au passé, mais bu dee li muy wax dëgg la ci moom, daa war a ñibbisi au Sénégal, ñëw opposé wu na ay doomam ñëw. Bi mu jàppee Abdoulaye Wade, moom la ñu war a xool, moom la ñu war a càmbar. Ñii nga xam ne dañoo dem jàngi ba Canada, seen diplôme xaw ma kañ lañ koy ma tëlépp. Mooma Mame Mbaye Niang mi nekkoon fii rëy laa meñ anamu daw. Dañu dëggal seen bopp taxaw, mu nekk une partie boo xam ne 2000 et quelques personnes la ñu jël, encadré leen, tëj leen ñoom ñëpp, ba ci man mi di wax ak yow. Ñu jël suñu neex ba ñu bëgg Pastef les patriotes. Moo tax xale yi nañu ànd ak détermination, nañu ànd ak li nga xam ne moo di seen abnégation, nañu ànd ak seen valeur, nañu jàpp seen parti. Ba ñu wootee nga ñëw, waaye yow fal nañ la directeur rek nga tëj sa portable, faale woo kenn, faale woo militant yi, ku dee doo ñëw, ku ngénte doo ñëw, fu ñu amee jàng doo ñëw. Laaj loolu moo amul fii. Lu fi nit am, Pastef patriote moo la ko jox ci ndigalu Ousmane Sonko, ci ndigalu Ousmane Sonko mu sell mi ci nga ko amee. Donc directeur yooyu nañu wàccee seen bopp, tibb ci keesu budget bañ la jox sa salaire 4 millions, 3 millions, directeur bu koy am par weer. Bu fekkee ne Pastef les patriotes soxla nañu, war nga mën a làmb sa poche, yëkkati benn 500 000 joxe ko. Mais bokkul directeur, kenn falu ko dara. Ñun fii ñi doxal affaire bi yëpp duñu directeur, duñu ministre, duñu dara, te ay millions la ñu dépensé dugal ko fii pour patriotes yi. Waaw, man daal maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen xamal ne yéen presse. Ñun Sonko la ñu gëm. Ñun Sonko la ñu gëm. Ñun Sonko. Ku mu neexul, ku sa xol di bon, kuy añul, ku nelawul, ku bëgg añ, ku bëgg réew mi dem, ku bëgg.
Ñu gis na yaa ngi si liggéey bi la wax face aux caméra, allez-y, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum waa ay garmi ngeen bi ngeen jàppee ba tey bàyyiwoo leen, ndax président Sonko ñu liñ koy ñaanal mooy gudd fan ak wér. Leer nañu leer ni moom Sénégal jaral na ko lu ne, parce que bu ko neexoon bu amoon lu xew ci parti bi wala ci gouvernement bi, parce que loolu moo tax ñu fal ko. Te parti Pastef du lobby moo ko fal, du international ñoo ko fal, sénégalais ñoo ko fal. Da ngay gis benn élève boo xamante ni sax may seetaan vidéo boobu yàgg na. Comme Pastef sénégalais ñoo ko fal, sénégalais ñoo ko moom. Kon boo amee lu xew dafa war a génne mu wax, mais ñi tax wax nag mënuma ko, dafa xew compliqué. Mais lu ñu ñaan mooy yal na ko Yàlla may gudd fan. Moom moo ne woon avant le dama bëgg fii laa bëggoon a fanaan. Man maay jóge Kees, mais waa Ziguinchor laa ba dama ñëw kii nga rek mooy loolu. Voilà, donc ma ñëw comme côté bi xaw ma fi kenn, dama bañ a tardé. Ku baax Mbakke Mbakke bu baax mu ne ma kay suma ku dem ba 8 heures ma ñoo nekk fi di traîner traîner ba yéeg jàkkaarloo, te mosuma gis Sonko. C'est pour la première fois may ñëw si meeting bi parce que nekkuma fi woon, gis nga. Mais dama jaayante pour Sonko, ma ñëw pendant le 8. Tey aussi ma ñëw pour nettoyer après le 8, parce que loolu la ñu diggal, loolu la ñuy def. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp Sénégal ca kaw si kanam. Président Diomaye nag lu ñu koy ñaan moom xamuñu lu nekk si biir, loolu suñu concerné wuñu moo Sonko moom.